Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di ñëwaat tey indi leen secret ñaar sax laay wax, ñaari secret laa leen indil tey. Benn bi mi ngi jëm si seen wàllu kaaraange, benn bi mi ngi jëm itam, comme ni ma koy faral di waxee rek, si wàllu mbëggeel. Mbëggeel comme boo bëggee am si nit ki dara, moo xam sa patron, moo xam sa ki ngay nekkal, moo xam sa jëkkër, moo xam sa jabar, moo xam ku mënti doon. Loolu dana ñëw si fin vidéo bi, incha Allahu rabbi. Dégg nga, ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di yokk abonné yi, ñu ngi leen ñaan itam ngeen di partager vidéo yi ci réseaux sociaux yi, di ko liker, maanaam di ko aimer. Loolu moo ñuy gën a permettre mu ñuy encourager si li ñuy def. Ngeen itam activer cloche de notification bi pour ngeen mën a jot vidéo bu ñu dugal rek, ngeen mën koo jot, incha Allah. Waaw, tey nag, incha Allah, damaa ñëw fi indi leen secret bu am solo bu jëm si alam tara. Ñëpp xam neen alam tara doole ju mu am. Waxuma la nag ñu rabalante ko ak waradallahu lazina kafaru. Waaw, koo xam ne da nga bëgg daal setal sa yaram, sa yaram set wecci, lépp lu mu fa fekk, moo xam liggéey, moo xam cet, moo xam lu mënti doon, mu def ko ba mu set wecci wecci wecci. Waaw, moom baax na si trop, day setal sa yaram si lépp. Waaw, ni ngeen koy defee mooy da ngeen bind kon bisimillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Après ngeen bind itam Fatiha ba mu jeex. Su ngeen paree ngeen bind bisimillahi rahmaani rahim, ngeen bind alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Aaya bi ngeen jot ngeen rabale ko ak waradallahu lazina kafaru bi xayzihim lan yanaalu xayran. Ngeen bind ko sept fois, sept fois ngeen koy bind. Après nag da ngeen koy boole xeer yi ngeen di gis di ay xeer la, maanaam mun naa nekk xeeri béton yi maçon yi di tabaxee, mën naa nekk moom, mën naa nekk xeer yu weex yi, mën naa nekk xeer yu ñuul yi. Bu ngeen si am rek baax na, waaye na nekk ay xeer yu dijj. Xeer yi nag soxla woo leen xeer yu bari, juróom ñetti xeer ngeen soxla, juróom ñetti xeer muy huit xeer moom ngeen soxla. Ut leen huit xeer yi baax, ngeen ut ko. Bu ngeen ko utee nag, ngeen teg ko ci gaz wala fourneau wala lu mu mënti doon daal. En tout cas xeer yi dañoo war a tàng jër jër jër. Waaw, bu ngeen jëlee huit xeer yooyu noonu teg ko ci gaz bi mu tàng jër, fekk saafara si am ngeen ko ba teg ko, da ngeen a jël huit xeer yi ngeen def ko ci saafara si, sangoo ko. Dégg ngeen, huit xeer yi bu tàngee jër, dañ koy jël ngeen def ko ci saafara si, ngeen sangoo ko. Benn yoon rek ngeen koy sangoo. Lii moom benn yoon rek, amul sangu ay juróom-ñaari fan wala yooyu, benn yoon rek nga koy sangoo. Xaaral ma gën leen la leeralaat mbir mi mu gën a leer. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka ba mu jeex ngeen di bind, waaye alam tara bi ay boo jot da nga koy rabalante ak waradallahu lazina kafaru bi xaysihim lan yanaalu xayran wa kafallahu mu'minina qitaalan wa kaana allahu qawiyyan azizan. Après nga tegaat ko si tam alam yaj'al kaydahum fi tadlil, nga ñëw waradallahu. Yaakaar naa di ngeen ko comprendre. Ba mu jeex ngeen am benn alam tara, rabalante ko ak warada, ngeen teg nele, jëlaat beneen alam tara def ko comme ni leen ko waxee, teg nele, ba mu mat juróom-ñaari alam tara, ba mu mat juróom-ñaari alam tara. Su boobaa xam nga da ngeen am juróom-ñaari alam tara, fekk alam tara bu nekk rek yaa ngi ko rabalante ak waradallahu lazina kafaru. Su boobaa day nekk sept, sept mbind lay nekk. Damaa bëgg mu gën a leer, ndaxte nit ñi ñaare lañ lay yónnee message di la laaj mbir yi fu mu toll ak yu demee noonu, wala ñu naan la affaire bi kan ñun comprendre duñ ko wala nangam. Moo tax may gën a leeral rek, leeral yow laa si jublu pour bañ wootewaat bi di laajte, te yenn saa daf ñuy fekk ñu xat. Waaw, yenn saa yi day fekk nga nekk si ay yeneen mbir. Léegi nag ni ma leen ko waxee noonu la, waradallahu lazina kafaru bi da ngeen ko rabalante ak alam tara kayfa fa'ala rabbuka ba mu jeex, ngeen am si benn bind, ngeen jël teg à côté. Dégg ngeen, ngeen defaat noonu ba mu mat juróom-ñaar alam tara, rabalante ko ak waradallahu lazina kafaru. Yaakaar naa ne loolu moom daal gën a ko leer. Su ko defee nag ngeen jël saafara si teg nele, ut seen ay xeer, ut juróom-ñetti xeer yi dijji, ngeen teg ko si gaz bi wala si fourneau wala foo leen ko mën a teg, ngeen xonk kiiwal ko ba mu xonk wala ba mu tàng jër, ngeen def ko si biir saafara si, ngeen sangoo ko. Jeex na, loolu kese la. Dégg ngeen, loolu kese la, kese.
Jeex na tàkk, moom yomb na. Affaire bi nekk nii, alam tara moom lañ bind juróom-ñaari yoon, rabalente ko ak warada, moo nekk nii si écran bi ngeen di gis nii, bind mi yëpp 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 moo nekk noonu. Kon nag ngeen góorgóorlu, fexe ba def ko, incha Allah Yàlla defal leen ci ndam, aar seen yaram, sàmm ko si lépp lu bon ak lépp luy lore. Waaw, encore xeer yaa ngi noonu. Xeer yi, comme ni ma leen ko waxee woon, mu ngeen ko amee fu ne, mu ngeen a dem ba si maçon yi wala ñuy jaay ay béton wala yooyu noonu, ngeen ut si xeer yooyu. Xeer yi nag, ba leen utee xeer yoo xam ne bii day rëy, bi xaw a ndaw tuuti, maanaam comme nit ñi nu ñu mel daal. Yenn saa yi nga gis nit ku tuuti, nit ku rëy, nit ku yemambaay, ngeen ut xeer yu utee si forme yi daal. Su ko defee ngeen jël ko, ngeen teg ko si gaz bi, dégg nga, tàngal ko ba mu tàng jër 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 jër. Waaw, nga jël ko nag def ko si biir saafara si, dégg ngeen, ngeen jël ko def ko si biir saafara si, ngeen sangoo ko benn yoon. Waaw, boo leen gisee ma wan leen gaz bi, dama leen di xamal ne li si gaz lañ koy teg, waaye foo ko mënti teg baax na, foo xam ne daal dana mën a tàng daal baax na. Mu ngi ko teg sax si naaj, bu naaj bi demee ba tàng jër jër jër, ay 2 heures, 3 heures, nga xam ne heure naaj bi lay tàng, mu ngi ko jël xeer yi nga teg ko si kaw zinc wala si kaw terrasse, nga gis nag dana tàng jër. Waaye nag lu gën nag mooy nga def ko si lii nii, gaz wala fourneau, dégg ngeen, moom may gën. Bu ko defee ngeen jël ko def ko si saafara si, ngeen sangoo ko benn yoon, benn yoon rek doy na, dégg ngeen. Beneen secret bi nag mi ngi nii di ñëw, moom tam ba tey si warada la. Ñi nga xam ne dañuy am jëkkër wala ñu am jabar wala ñu nekk ak seen patron wala ñu nekk ak seen xarit wala lu mu mënti doon, bëgg si ñoom dara te mënuñ ko am, te nga bëgg ko tamit si anam bu jaar yoon, mën ngaa def lii. Mooy waradallahu lazina kafaru bi ghayzihim lam yanaalu xayran wa kafallahu mu'minina qitaalan wa kaana allahu qawiyan azizan. Waaye su boobaa la ngay def, xaa yi nekk si warada bi moom ngay yaatal. Warada bi mi ngi am ñetti allahu, warada laahu, laahu boobu noonu, premier laahu bi, xaa bi ngay yaatal ba mu yaatu, nga bàyyi noonu. Nga ñëw si lazina kafaru bi ghayzihim lam yanaalu xayran wa kafallahu, beneen laahu bi encore ngeen yaatal xaa bi, nga continuer mu'minina qitaala wa kaana allahu, laahu boobu itam nga yaatal xaa bi, qawiyan azizan. Dégg nga, su ko defee nag comme yaatal nga ñetti xaa yi nekk foofu yëpp, xaa bu nekk da nga siy dugal sa tur si kaw, dugal turu keneen ki si suuf. Après nga tëj xaa yëpp, xaa yëpp noonu nga koy def. Xaa bu nekk da nga dugal sa tur si kaw, dugal turu keneen ki si suuf. Su lépp demee ba nga xam si ni nag man na, da nga koy bind tamit, da nga koy bamtu 100 fois. Soo ko bamtoo 100 fois nag, après da ngay jël nag kii bi, saafara si, boole ko parfum bu neex, mun naa nekk misk, mun naa nekk bindi Soudan, mun naa nekk lu mënti doon, nga koy sangoo nag, di ko sangoo ba pare nag di def wirde bi muy waradallahu lazina kafaru bi xayzihim la yanaalu xayran wa kafallahu mu'minina qitaalan wa kaana allahu qawiyan azizan. Nga koy wirde 100 fois. Soo amee jot jot itam, mun nga jël waradallahu lazina kafaru bi nga bind ko si alawa xànjar, maanaam si métal daal, loo xam ne dafay carré, dafay yaatu, di nga mën a bind waradallahu ba mu jeex, yaatal xaay, bind sa tur si turu waa ji, turu nit ki da ngay bind. Su boobaa téye nag sa kurus nag di wirde waradallahu lazina kafaru bi xayzihim la yanaalu xayran wa kafallahu mu'minina qitaalan wa kaana allahu qawiyan azizan. Dégg nga, boobaa nag da nga koy def 100 fois di ko wirde. Su ko defee kooku noonu, li nga bëgg si moom, Yàlla mën na laa tàggatal nga mën ko am. Ak ginnaaw loolu, ñu ngi leen wax ngeen jëfandikoo ko si anam bu rafet te baax. Di leen wax ne incha Allah ñu ngi yem fii tey, di leen di jox daje suba incha Allah si yeneen secret. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, salaam ak tawfiq ak taysiir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.